Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
C'est une première, vraiment, c'est une première. Cak-cak la, cak-cak, cak-cak, trois cak-cak. Premier cak-cak dugal Serigne Cheikh Sylla. Deuxième cak-cak Soxna Mané Meng. Troisième cak-cak Soxna Adama Mbuub. Muy chiffre 3. Man mii di wax ak yéen, ma judd la 3 3 73 ca 3 yàlla, ca 3 yàlla. Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, allahu akbar. Da ngaa soxla micro, micro nga soxla. Ah, waxal ba, ah, micro ma jox ko. Bismillah, waxal ba Samba di ci dem. Allahu akbar.
Nañu tey yéen ndongo daara yi, jug leen, daara moo aye tey. Xam ngeen daara ji moo tax tey ñu xam li ñu xam, ba tax li ñuy nawaa kay fonkee ka topp di may. Ndax jàng mooy taxa am am yarte mooy taxa doon ku ñépp wek jox ko ca. Qur'an ji moo ñu ko may. Xam ngeen ni waa Alquran ñooy ahlullahi ci suuf, te ñoom la buur bi jagoo. Moo tax ba daara du fay, kuy jéema jug di ko fay, wallahi doo musa am noflay ci àdduna. Buñ ndekkee nga yoo xani cey. Nan ànd sargal ñi mokkal téere bi ñu teral tey, ñaan Borom bi mu may leen ñuy jëfee bañ a moy. Kon sant nañ Yàlla mi ñu may ñu bokk ci waa Qur'an te bokk ñi jëfee ndigal bañ a moy. Yéen gaayu Qur'an yi, bég leen, mbégte ñeel nañu kay. Yéen ndongo daara yi,
Daara yi jóg leen, daara moo ayee tey. Da Alquraan ni ahlullahi ci suuf, waa Alquraan ni ahlullahi ci suuf.
Moo tax ba daara du fay.
Te ñoom la buur bi jagoo, moo tax ba daara du fay.
Xam ngeen ni waa Alquran ñooy ahlullahi ci suuf.
Xam ngeen ni waa Alquran ñooy ahlullahi ci suuf.
Te ñoom la buur bi jagoo, moo tax ba daara du fay.
Te ñoom la buur bi jagoo, moo tax ba daara du fay.
Kuy jéem a jug di ko fay, wallahi doo masa am noflaay ci àdduna bul nekkee nga yuuxu ni.
Ay Qur'aan beeg leen bég te ñeel nañu tey, yéen ndongo daara yi jug leen, daara moo aye tey.
Yéen gaay Qur'aan
Beeg leen bég te ñeel nañu tey,
yéen ndongo daara yi jug leen, daara moo Nan ànd sargal ñi
aye tey. mokkal téere bi ñu teral.
Nan ànd sargal ñi mokkal
téere bi ñu teral.
Te
ñaan Borom bi mu may leen ñu jëfe bañ a moy.
Nan ànd sargal ñi mokkal téere bi ñu teral. Nan
ànd sargal ñi mokkal téere bi ñu teral.
Ñaan Borom bi mu may leen ñi jëfe bañ a moy.
Te ñaan Borom bi mu may leen ñu jëfe bañ a moy.
Kon sant nan Yàlla mi du may ñu bokk ci Qur'an te bokk ci ñi jëfe ndigal bañ a moy. Yéen gaay
Qur'aan beeg leen bég te ñeel nañu tey, yéen ndongo daara yi jug leen, daara moo aye tey.
Yéen gaay Qur'an yi
Beeg leen bég te ñeel nañu tey, yéen ndongo daara yi jug leen, daara moo aye tey.
Xam ngeen ni daara ji moo tax
Xam ba tax ñu ñi na waa kay fonke ko topp di may. Yarte mooy taxa doon ku ñépp wek jox ko cër, Qur'aan ji moo nu ko may. Te ña Qur'aan ji waayi ci suuf. Te ñoom la buur bi jagoo, moo tax ba dara du fay. Wallahi doo masa am noflaay ci àdduna, buñ dekkee nga yuuxu ni cey.
Ànd sargal
Ñu mokkal téere bi ñu teral.
Ànd sargal ñi mokkal téere bi ñu teral.
Te ñaan Borom bi mu may leen ñi jëfe bañ a may.
Ñaan Borom bi mu may leen ñi jëfe bañ a moy.
Kon sant nañ Yàlla mi nu may ñu bokk ci waa te bokk ci ñi jëfe ndigal bañ a may.
Yéen gaayu Qur'an
Aani beeg leen beeg te ñeel nañu tey, ndongo daara yi jug leen, daara moo ayee tey. Ñeel nañu tey, yéen ndongo daara yi jug leen, daara moo ayee tey.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.